Ay leeral ci mbiri AR Ndiaye Coulibaly mi xaru woon bërki démb te ñu ko doon woowe Daba Coulibaly. Bu nu sukkandikoo ci yenn caabal yi, nee nanu moo ngi cëppeelu bërki démb ci alxamis ji, bawoo ci juróomeelu taax mu Société Générale du Sénégal, SCS, mi nekkoon nag SCBS bu njëkk, nga xam ni nag moom soxna si fa la doon liggéeyee. L'Observateur di nu xibaar ci seen saabal bu àjjuma ji ne moom soxna si ak ñett ñu muy liggéeyandool dañu leen a woowoon ca banque ba bis boobu nga xam ni sax bisub noppalu la woon, ngir mbir yoo xam ni daal daar daar la woon. Bi mu agsee ca barab ba sax, kiy wattu barab ba da ko téye woon ndax ñàkk koo xàmmee, ndax moom soxna si xawoon na faa gëj, dafa tawatoon nag ab diir. Looloo waral sax mi ngi dooraatoonub liggéeyam ci weeru janvier. Muy wax ni nag ci bis boobu kenn ci njaatigéem moo fexe mu dugg ba egg ca pekkam. Ginnaaw loolu nag ay simili yu néew mi ngi jaabante di dem ak dikk di wuyu ci jolla soom. Ginnaaw loolu nag la yéeg ci juróomeelu taax ngir nag cëppeelu ci suuf. Ay seere yuy wane ni nag Daba Coulibaly dafa bëggoon a xaru ñoo ngi doon yuuxu ak doole ngir wàññi ko. Ñetti mbokkam yi nga xam ne nag yuuxu yi moo tax ñu yëg ko, ñoo ngi doon gaawantu ngir jiim koo naxtaan ngir daal mu mën a deltu ginnaaw, waaye nag fekk na booba bay wuy mbuus. Mu ñuy xamal nag moom boroom këram di liggéeyee nag ca duwaan ne moom daal dellu si na laata wallukat yi di ñëw ngir daal jël soxna si yóbbu ko ca raglu principal. Mu ne nag aji faatu ji mi ngi juddu ci atum 1979, maanaam 1979. Am na ñetti doom moom soxna si. L'Observateur mi joxe xibaar yi yépp nag di wax ni Daba Coulibaly doon na jàmmat ci fan yi yépp mettitu bopp.